Suñu kër gi.
Voilà.
Lii rek lañ fi dese.
Vrai vrai image yi dama ko yoroon man
Fii fi des.
Astu je protège public.
nag.
Non, man
Nday Xadi lu
Fii mooy suñu
Iblis
ma jotee moo ma tooñ.
waxtaanukaay.
nga nee toog laa mënul.
Ak ni nga mën waxee. Moom nee na Iblis a ngi nee toog.
Non, ñii sax est dafa ni
Lamine, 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 tegaatal Iblis, néegu Iblis, tegaatal ñu ko.
néegu
Léegi Iblis nga ne laa ilaha illallah.
Tegaatal ñu néegu Iblis nga nee toog.
Fekk fa dugg lu ñu la wax loo mën nga ko wax. Fii ku fa dem di faju lu ne nga lu ñu la wax loo mën nga ko wax. Iblis nga ne toog.
fii de taal réew mi.
Non, image site bu dee dàq bi.
Ah,
Walla lazim, parce que non, su ma xamoon.
bii ñaawut de, bii ñaawut ci ku bëgg a faju de.
Mais Abdou,
Waaw,
Ku bëgg a faju guddi.
Voilà.
waaw, ak Lombeer.
Si sa passe baa ngi, wala passe baa ngi noonu, passe bi dama kaa dem déjjati parce que xam naa ne histoire
Waaw. Ci
Page baa ngi nii.
bi passe baa ngi nii. Lii moo leen passe site boobu fii nga daan dugg, numéro téléphone yeeg yëpp
Sweet Beauté. Waa man
paas boobu de xawma lu fi xew, waaye fii moom mbir a ngi fi fii.
mu ngi nii.
xam lii dafa laaj yëkkati lu net xool.
Boo yéegee di nga gis jigéen jéeg ni mu solo comportement am. Gis nga passe baa ngi. Moo tax Ndeye Khady ba mu tuddee laa ne ko déedéet, bu mu jëm kaw waroo mu woon tudd
Neex dama laa baax neex war
fii dañ
parce que
na laa
la war a def
man
baax.
confrontation yak Ndeye Khady tribunal.
kon dama koy, su ma neexoon dama koy attaqué droit de
Dëgg la.
Mais man bu ma sañoon da nga koy.
réponse, mais télé bi jaralu ma ko.
Waaw, jaral la ko. Mais lii
Lii lu mu doon kii lu muy sotti ni huile.
Bu ànd ak mant wala iwul?
Gis nga ko, lii moo nekkoon ci passe bi.
mi ngi nii. Sweet Beauté massage Dakar 29 janvier 2019. Yow kii huile lay sotti mbaa du mooy mante ba
Maa la ko wax.
Iwul lan mant la
chocolat
Mu ngi nii.
rax wala sokola?
Moo tax ma ne la ba ma bippee laa ne ko
Yooyu yëpp amoon na fa de.
De dinañ jël.
fu mu ñëw lii ku ko teg ci télé ñu jàpp la. Dama ne
Déet, ñun dañuy waxtaan nii rek.
Non, lii bi ko tegee lii.
dama ne te affiche yi moo tax dama leen di fàttali sax
Non, lii. Donc Abdou.
Non, leeral ni
Non, Abdou,
benn affaire.
affiche bi la, ci affiche bi
Ah, dama lay
leeral ñu parce que xam nga
affiche la.
fàttali,
fi mu ne nii ñun tey nee naa public SNTV ñun ñooy leeral mbir yi.
dama leen di fàttali benn imam laa leen di fàttali, benn oustaz Makhtar Sarr.
Dañuy fàtte rappel des faits. Ban imaam?
Waaw, moom moo ci def émission première intervention.
Intervention bi mu njëkk a def ci Sweet Beauté, moom daa amoon lii, daa amoon maanaam paas bi da koo
Waaw, lan la wax?
Waaw, page bi la teg sax ci télé bi.
amoon. Ndaw si ne mu ne ndaw si liiral ma paas bi mu ko liiree ba pare da ne ko nag fii du fajukaay.
Imam Matar Sarr
Waaw,
Imam moo tax een boobu lañ ko jàppal ba bi mu waxee ci Bart ñu
vidéo baa ngi.
Mais même imam bu nekkoon ca sàmm si jikko.
mer bu yàgg lañ ko dencaloon. Waaw, moom bokkoon na sàmm jikko,
Waaw, moo ne woon sa am sa jikko.
Après dafa def arrière.
dafa xaw a retraité daale.
Dafa
Docteur Lo, imam, docteur Lo.
Sama waay la nag, ku baax la.
Waaw.
Ahmed Lo.
Docteur
Ahmed Lo.
Ahmed Lo.
Ahmed Lo.
Ahmed Lo.
Waaw,
Waaw.
Mais docteur Ahmed Lo taxaw na, ñëpp seetaan ko, mu ne kenn mënul wax nit ne ko jigéen mën na laa maase
Et
non
ci say coobare.
puis
loolu
Waaw, mais
ba pare nee na
sax dinañ ci ñëw.
Ahmed Lo wax na ko.
ba pare aussi ba leen fàttali tam, bu leen fàttali
Oui,
Benn ustaas ak
aussi usu nee na usu nee dafa ñëw ne leen na gaaw ah 2 minutes laa leen may.
waaw, 10 minutes si koy fajo.
aw ma temps
Oui,
Moom
te nee na daawoo ustaasam.
oui,
nee ba pare nee na dafa oustaz ne ko
Ahmed Lo kay wax na ko mu leer nañ.
médecin ñàkk ne noonu fayda
allo, ne ko allo oustaz, est-ce que mën naa dem maase wu?
maasew ci ku jàng alxuraan Baqara ba naasi.
Ne kooku ne ko demal.
Ousmane Baqara ba naasi mokkal na ko nee na
Nee na mu dem ba pare fàtte tamit aana ba ko Pape Alé jëlee pour mu ñu sarax Marème.
pour Macky Sall génne ko
Aana nee na daf ko ne usu est-ce que dem nga?
dem nga xam nga ko.
Mën ko déedéet. Ndax xam nga xam ne xamuma ko.
Ah,
Alors usu toog na def conférence de presse.
léegi nag pour jeexal ci Ndeye Khady ni mu maanaam pour jeexal Ndeye Khady li tax man la ngeen xam ne Ndeye Khady nit ku dëng ngi nii.
Dem naa. Non, ñëwaat, ñëwal parce que Abdou expert nga ci. Waaw, ñëwal. Ndax dama ñu yëpp.
te daa tooñ Abdou Nguer nag.
Waaw. Ah non, dalaa tooñ.
Daf maa tooñ parce que daf ma waxal lu rëy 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 loo xam ne dinaa ñëw sax li waral mu waxal ma ko dinaa ci ñëw bañ xam ne man du ma Ndeye Khady, Ndeye Khady taxumaa jóg.
Ci dëgg dal Ndakaaru Njaay. Ñëwal, ñëwal. Waaw.
Bi muy recruter Adji Sarr, benn xale bu jigéen bu ñuy wax Seynabou Ngom.
Waaw. Waaw.
Seynabou temps Sweet Beauté bu projet masaan jeex.
Seydou Ngom. Waaw. Waaw.
Xam nga tamit gars yi fi newoon waa APR dañ leen a taqaloon ci mbir mi ba mujj dañoo ragal duñ jege kenn.
Waaw, tàppal lañu.
Man maa doon jël Seynabou dugal ko ci taxi, man yóbbu ko ba këram ci guddi gi 3 heures du matin, doo ko continuer taxi bi ñibbi, ndax dañ ko fa doon bàyyi moom kese, du yor paas, kenn du ko lijjanti.
Waaw. Yow mii.
Ci témoin koo xam ne bi mu ñëwee dafa wax aqulaay taalaam.
Témoin oculaire.
Parce que état bi daa ragaloon dossier bi.
Waaw.
Mama Ba bu paree waa Pastef fii ànd ak moom kii ko jox ko paas mu dem parce que dafa témoin, donte da doon fen sax.
Waaw, mama ba. Waaw. Moom mama ba moom.
Mama Ba ñëpp xam nañ day fen, mais arrangé na gars yi.
Waaw.
Mais Seynabou Ngom bi wax aqulaay taalaam foofu lañ ko bàyyi.
Waaw.
Man maa waa Seynabou looy def fii? Mu ne ma ah man de maa ngi nii damay ñibbi. Ma ne ko kaay, maa koy dugal ci taxi, masque wul, deful dara, xale bu jigéen bon, maa ko jël yóbbu ko ba këram.
Yaa ko sauvé. Est-ce que
Ndeye Khady xale yooyu yëpp la
Ma doog a jël
xam ñi
yàq seen vie.
man ma doog a jël oto, ma doog a jël oto ñibbi.
dañu tey ñu laa moytu. Nañ la moytu.
Seynabou Ngom ci boppam moom la Ndeye Khady Ndiaye ne dafa soxla masseuse.
Waaw.
Seynabou moo dem toog ak Ndeye Khady woo aji passe ko Ndeye Khady téléphone.
Noonu la demee recrutement bi.
Waaw, noonu la demee. Xam nga Ndeye Khady nee woon na day recruter par diplôme. Waxu dëgg, waxu dëgg.
Loolu la wax ne de diplôme.
Par téléphone la recruter aji de.
Man nga xam naa ko dëgg.
Te Seynabou Ngom moo woo aji passe ko ko. Comme ma ñëw ni ne la sista am waxal ak kii dafa bëgg liggéey, nga wax ak moom, nga jël ko ci sama kàddu. Seynabou bàyyi fa aji. Seynabou moom dafa bàyyi.
Soo bu bàyyi fa aji.
Waaw, Seynabou moom musul maase Sonko moom.
Xoola kii loqati na. Lamine mi ngi liggéey liggéey bu rëy. Nee na Ndeye Khady Sweet Beauté kër xaw ma adresse baa nga. Te Sweet Beauté ama fàtte ne actuellement soppi nañ ko kër ga nekkatu fa.
Ah non,
Borom kër ga nangu na këram di xamutoon loola fa am, nangu na ko.
Ba nangu na kër ga xamu ko woon. Xool ba nga xoolal merci Lamine ñu calculé ne Coiffure et soins de beauté.
Lii lañ lii la ko sant.
Lii nekk ne Lii mooy autorisation bii la am.
Lii la ko Macky Sall santoon.
Ndeye Khady, lii la ko Macky Sall santoon.
Lii la ko woon ci kayit gi la ko Macky Sall santoon.
Moom mu rax ci Massage.
Lim ca yokk nag yoon kenn néew ci moom, engagement am la.
C'est ça.
Léegi bi mu recruter aji ñëw.
Waaw.
Di maase wu. Di maase.
Oui.
Léegi nag maase bi dem nag ba jur coow. Affaire yi ne tell.
Mais moom Massage la recruter aji.
Waaw.
Kese.
Massage la ko recruter.
Waaw.
Aji di maase nekk nag confidence am, ku mu wóolu woon la nag.
Waaw, xamal ko.
Aji daa wóolu aji ba fii la ko teg. Bi aji bàyyee sax, jaar na fu ne pour aji delsi. Aji njëkk naa bàyyi, njëkk naa am problème foofu.
Ah bon?
Ak mu sell mi bàyyi.
Ah, ba tey mu sell.
Ne yooyu mënu ko supporter, bàyyi. Nday Xadi waxaat ko mu ñëw. Aji nee na bi mu ko naxtaanee ba mu ñëwaat ne ko yooyu amatu fi.
Est-ce que du mu sell mi moo ko ne waat indi
Nee na moom dafa ñëw rek.
Ah, Mu sell bi
Ci suba sa waa ji débarqué. Nee na moom loolu moo ko jaaxal.
Waa ji delsi.
Waa ji delsi.
Waat.
Parce que déedéet, waa ji dafa Maanaam waa ji dafa ñëw.
Traquenard.
Bi mu ñëwee, mama ba ubbil ko, mu xool mama daan ne ko: "Ah non, dama fàtte xaw ma lan."
Mbaa gone yu ndaw yi seetaanuñ.
Daal di fàtte xaw ma lan, daal di dem.
Lamine, bindal interdit au moins de 15 ans. Lamine, jàppale ma, dañuy wër.
Émission
Interdit moins de bindal interdit moins de 15 ans ci suuf.
Bu mu ñëwee, mama moo ubbi.
Dañuy mën fedd
Nee na bi waa ji ñëwee, mama moo ubbi.
Maman ci boobu.
Moo ubbi.
Mais xanaa maman kanam gi kii wu adorable.
Léegi mu ne ko, mu ne ko damaa jaawale xaw ma fan ak fan. Daal di dem. Mama ñëw ne aji.
Moom mu sell mi.
Mama ñëw ne aji: "Ah, am na ko fëgg ku bi de, waaye nee na moom dafa jaawale." Aji ne ko nu mu mel, mu wax ko ko.
Mu ne ko kee.
Xel mi xam ne hi aji ne moom la.
Saa waajee delsi.
Waaj.
Ëllëg sa mu delsi.
Moom waaj ba tamit
Ba tey bi mu fëggee.
Jàkkaarloo aji.
Aji indi.
Oh là là, la pauvre petite.
Nee na waa ji ne ko:
Maa ngi.
"Kañ nga fi?" Nda ne ko waa ji mu ne ko: "Yow loo noo def ba xam ne maa ngi fi?" Mu ne Waaw, mu ne ko: "Munoo maa réer ci dëkk bi, foo dem naa ko xam."
Moom aji ko laaj.
Waaw, ça aji la.
Moom ba tey sa aji wax na ko.
Expliqué wax ak moom Wax ak moom noonu. Après ñu daal di dugg ci cabinet bi.
Waaw.
Après bu duggee yeneen am fa ndooy nee na tam neexu ko.
Jacuzzi ba. Yeneen
Waa ji génn.
Waaw.
Mu dem nag xam ne ni lii ëpp na. Te aji nee na Ndeye Khady comme xam na lépp, parce que Ndeye Khady nag aji tuumaal lu leen ay loxo kese. Maanaam sénégalais yi war a gëm ne aji da leen a tuumaal ak main vide, non.
Ah bon?
Capitaine Touré, il a compris. Xam na, parce que bu leen fàtte ni mu sell mi defoon na ci page Facebook am ne xamuma fa.
Wax na ko.
Demuma fa.
Salaamaaleykum.
Lii yëpp Karim Wade la, li ñu wax Karim ak Khalifa.
Waaw, moom lañ may toppee.
Am na information yu mu jot ba daw supprimer ko, ku ko jox du ma tudd tur.
On veut éliminer un adversaire
Comme ci nguur lañ ne.
Politique.
Loolu la.
Waaw.
On veut éliminer un
Comme
Léegi nag
adversaire politique.
Te loolu Baara
Comme ce fut le cas
Information yi jot.
Baara Dolli sax génn na ni.
Waaw.
Ñoom ñoo ko conseillé.
Ñoo ko conseillé na ko.
yóbbu ko ci aspect politique.
Ah ouais.
Sauf que politique.
Yóbbu ko ci aspect
Dëgg la.
Léegi nag Information yi nga xam ne moom la Touré yor.
Abu dellu sil. Qui est témoin, qui est témoin oculaire?
Touré, information yi nga xam ne
Lamine, bu dee moins de 15 ans, ndax li ñuy wax fii xale bi na war ko dégg.
Te kii expert la ci Sweet Beauté.
Expert la ci Sweet Beauté. Lamine bu kafee mbir mi.
Non, mooy frère Adji Sarr, non, c'est-à-dire mooy frère Adji Sarr.
fi toll nii Abu xam nga mu seel bi ñun lay seetaan.
Moo tax mu
Fi Seetaan.
Mooy frère Adji Sarr. Parce que xam nga kii mooy doon frère Adji Sarr.
Kii mooy frère Bindal la moins 15 ans.
combat bi.
Te gars yi dañ ko loo bokk ak Adji Sarr.
Interdit au moins de 15 ans. Bu benn xale 15 ans seetaan.
Léegi maanaam.
Kii est Ndeye, le vrai visage de Ndeye Khady Ndiaye, la fausse Seyda, mu ngi nii. Abu, ñëwal.
Moom xam nga li tax sa waay jékki-jékki supprimer poste bi, ay mbir la.
Ah bon?
Mais nag comme dossier bi ba tey mi ngi en cours nag, sénégalais xam dossier bi dafa anéanti.
Oui.
Atte bu anéanti mooy amatul.
Dëgg la.
Atte Sweet Beauté amatul, bu Ndeye Khady Ndiaye rek moo am, ndax Ndeye Khady toppe wuñ ko dossier bu moom, atte nañ ko ba mu dem cour d'appel, moom bosam romb na.
Dëgg la. Waaw.
Cour d'appel la ko dese, bu ko waree tëj, tëj ko. Te maa ngi wax procureur cour d'appel na ko wóolu léegi dugal ko ci kaso bi. Kii mérité wul ci bit. Moom mi Moom mi.
Lay woolu? Moom Seyda.
Kii kenn ñi mën na ko atte bàyyi ko.